Jërë ngeen jëf mbokk yi ni bàyyi xel. Kon ba léegi ni ngi ànd ak yéen ci bis bu màgg bi nga xam ne bisu ngëneel la, muy waajal bisu màggalu Poroxaan édition 2026. Ñu nekk fii ci Poroxaan tey di talaata, yem ak 7 fan ci weeru Saxbaan, maanaam weeru baraxlu wi, waaye yem ak 27 fan ci weeru janvier 2026 miladiya. Ñu àndaat ak yéen kon ci barabu Soxna Jaara bi, ni ñu leen ko waxee woon léegi rek, ngir fas yéenee taatan ay kàddu ci mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi siyaare si. Waaye rawdu bii ñu siyaare nag, njariñul siyaare barab bu mel nii daañu ci dikk ci ak maanaam ci sëñ bi ñu taxawal. Ku baax, tur wi naka la?
Man Dame Ndiaye laa tudd, maa ngi dëkk ci Touba Kër Wele.
Sëñ Dame Ndiaye, tey jii suñ bëggee am lenn ci ay kàddu yoo xam ne ñi nga xam ne ñu ngi siyaare si mu nekk seen gànnaay, barab bii ñu nekk tey yoon ko ginnaaw.
Waaw, damay wax ne asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Maa ngi leen ci nuyu ci nuyoo bi nga xam ne sunu borom moom la ñu tànnal. Nga xam ne nuyoo la boo xam ne ku nuyoo ne neen yaa ko nuyoo, waaye sunu borom asalaamaaleykum la wax, waaleykum salaam. Nga xam ne kenn ku ne da ko war di nuyoo, jàngal ko sa njaboot. Dama ñëw alxames fii ci Porokhane, nekk taalibe Cheikh Massamba Mbacké, di sëñ Massamba Mbacké, di Cheikh Massamba di sama bunt ci Serigne Touba. Serigne Massamba di doom ci Maam Mor Anta Sali Mbacké. Kon war na ma xam lu may wax ci Maam Soxna Jaara. Te mu nekk sama bëgg-bëgg, 44 at maa ngi koy màggal si, 44 at. Ndax 78 man fekk na ma may màggal si. Kon xam nga day daal ëpp loolu. Bëgg Soxna Jaara nekk ci man. Am naa doom joo xam ne ba mu juddoo ñëw nañ war ko, mag yi nga xam ne ñoo ko war a tudd ñëw nañ ba ci biir néeg bi, te maa ngi bañ a laaj tur rek ñu wax ma leneen. Man maa ngi bëgg rek mu nekk jigéen ba ma ko tuddee ko Soxna Jaara. Xam nga loolu bëgg mënu ko weesu. La ma daloon sëñ Fallou Mbacké dal la ma foofu. Damaa nekk ba nit ñi ñëw, mag ñi ñëw ba toog ci néeg bi ba jël liir bi woo ma ci bit ne ma xanaa doo koo koy tudd nag, may leen jigéen la am góor. Maa ngi ragal la ma defee ne rek su ma laajee tur bi rek léegi ñu ne ma góor la. Yàlla dogal ñu ne ma Soxna Jaara la. Waaw, fi mu toll am na ñetti doom, kooku ma lay wax. Kon dafa fekk man damaa bëgg Soxna Jaara. Loolu moo tax dafa am tuuti loo xam ne bëgg naa ko ma ko jàllaleel, dama la koy ñaan. Soxna Jaara mii nga xam ne dañoo am lul moom, nga xam ne nun de ku nu am moo tax. Am na lu ma doon ñaan man. Ku ne xam na ne jigéen ñi jàmbaar lañ ci lu wér, ndax sëñ Mountakha wax na ko waxati ko. Daayira yi ñoo ci man, seenu ñaq dañ koy joxe fu mu doon. Waaye man am na lu ma doon ñaan man ci sama gis su bopp, du dara nag. Li ma ci jublu mooy amul lu Soxna Jaara, sunu yaakaar ci moom la jóge. Soxna Jaara day yooyoo wut nit dugg ci am néegam seet yére yoo xam ne daawu ko sol, tuuti ko sol, mu di ko andi naan dama ko def ko daal Maam Jaara. Man de suma sañoon da ngay dem marché Ocass xool tiise bu rafet, yaa xam 1 mètre nga ci am, moo xam 2 mètre, nga dagg ko andi ko Soxna Jaara ko daal Maam Jaara, wala lam bu bees, wala dàll yu bees, wala jaaro bu bees, wala tarmos bu mën a def café, wala bool bu bees. Waaye Maam Jaara day yooyoo woon nga andil ko ay yére. Su màggal gi jàllee, camion bi taxaw fii, man ñi saf yére yi di ko yóbbu ca mbali ma ci laa bokk. Loolu de maa ngi doon ñaan yéen yor télé yi, lillahi wa rasuli, ki ñuy wax Daam Njaay dëkk ci Touba Kër Wele moo leen ko ñaan ngeen dimbali ma ci, bëggoon naa ko ma ci dimbali. Waaw, ba loolu jàllee nga xam ne dinaa ko ci dolli tuuti rek la. Dañu fee ñëw, kenn ku ne da ngay tàllal say loxo di ñaan. Tama gis ab yonent sax day tàllal loxo di ñaan, ñaan gi màkk sunu borom di ko mottalil. Damaa bëgg, damay ñaan ci Yàlla, nun ñiy tàllal di ñaan, lu manqué ci sunu ñaan Yàlla mottali na ko. Danaa la wax nag xisa bi bala ngaa dem. Yonent Yàlla Musaa dafa ne woon sunu borom: maa ngi lay ñaan def sa jaam boo xam ne man yow rek lay jaamu, dumal boole kenn. Sunu borom ne ko boo ma jaamoo ba noppi danaa la ci dooleel nangu ko, ndax boo ma jaamoo te nangu ko itam du jariñ dara. Mu ne ko maa ngi lay ñaan fan wu gudd. Sunu borom ne ko danaa la ci dolli ak wér, ndax boo xeekee da nga am fan wu gudd te amul wér day xaw a metti. Mu ne ko maa ngi lay ñaan nga def ma ko tabe. Mu ne ko danaa la ci dolli wërsëg, ndax boo tabee te amoo loo joxe day xaw a doy waar. Mu ne ko maa ngi lay ñaan nga def may boroomu fit. Mu ne ko danaa la ci dolli kàttan, ndax boo amee fit te amoo kàttan doo mën a jàmmaarloog noonu lislaam yi. Xam nga loolu la ko wax. Léegi nag mu ne sunu borom maa ngi lay ñaan nga def ma man ma nekk ku mën a muñ nag. Loolu nag moom lu am solo la ci jamono léegi ji. Maa ngi lay ñaan nga defal ma man ku nekk ku mën a muñ, nga xam ne luñ ma def dama koy mën a muñ. Sunu borom ne ko Moussa, mu ne ko ah, mu ne ko danaa la ci dolli dëkkandoo ju baax, ndax dëkk dafa yàgg. Loolu dama ne woon dinaa ko ci dolli. Kon ñun suñ ñaan yi fi manqué.
Maa ngi ñaan ci barke sëñ Massamba Mbacke, ku fi taala sa loxo di ñaan la fa manqué, sunu borom xam na ko, Yàlla mottali la ñaan nga. Nu teewaat fi weer wi déwén. Sëñ Abdou Samad Mbacke ren ngaa tudd aw turam, barke Cheikh Amadou Bamba, ku xam na ci yoon murid boo jëlee da nga ko ñaanal. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu, ngeen baal wax.